Nii yéen ñi mënta liir laay leeral. Abdou Karim Diop dem ku ñuy wax Ibrahima Ndoye léegi mooy procureur de la République.
Maaleykum salaamaaleykum, ma jox leen xibaar bu neex ngeen yendoo ko, fanaanoo ko, ndékkee delloo, njogani ko reere, ndékkee delloo. Seen procureur bu ancien ba Abdou Karim Diop. Abdou Karim Diop mën na ne Boy Diop léegi ndax doonatu dara nag. Boy Diop mel na ne daal ca dogalu Yàlla ak mbaaxam àndu na, dégagé nañ ko fële, parce que nag moom wax dëgg Yàlla ay mbiram lu ñu war a seet la. Waaw, bu ko kenn nettali kenn nag, lu bees tàq la. Yéen ñi mën a liir liir leen, mi ngi nii. Yéen ñi mënta liir laay leeral. Abdou Karim Diop dem ku ñuy wax Ibrahima Ndoye léegi mooy procureur de la République. Sëñ bi Ndoye, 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 Ndoye Maali Marème Ndoye, Ndoye. Yéen ñi nga xam ne nag yéenay waaj màggal gi, lu ngeen ko waaj xeeb nañ ko. Barke Seydina Mohamed, na ngeen waaj màggal gi saayir ak baatin. Yéen ñi nag yor produit buy jaay, bu leen fàtte feeñal digital.